Kon Yàlla rek mooy Malik di Malik, Yàlla mooy Malik di Malik, moo matale sëkk ñaari melo yooyu. Tur la woo xam ni nit dana ko tudd, mënees naa tudde nit Malik. Li dëgganul daal nit tuddoo ko mooy Shaahin Shah, te mooy Malikul Muluk. Yàlla rek mooy buuru buur yi, loolu kenn sañ ta wooye doomu aadama Malikul Muluk, waaye nag Malik des na ko wooye nit ni ñu koy wooyee sunu borom. Dagan na ñu wooye nit Malik ndax sunu borom moo ko saxal ci Alquran ni wa kaana waraahum malikun yaaxuzu kulla safinatin xasba. Delluwaat ci wax ni wa qaala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum taaluuta malika. Kon malik dagan nañu wooye ko nit ngir sunu borom saxal na ko. Am na ci suuratu Yusuf qaalu nafqidu suwaa al malik. Waaye nag buur dëgg nag ak nguur dëgg it nag Yàlla rek ko am, ndax mooy kiy joxe ak nguur di ko nangu ci saa bu ko neexee, comme ni mu waxee ci Alquran ni qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaau wa tanziul mulka mimman tashaau wa tuizzu man tashaau wa tudillu man tashaau biyadikal xayr. Kon buur dëgg mooy Yàlla, ndax moo mën a joxe ak nguur, moo ko mën a nangu, moo ko mën a maye, moo ko mën a xañe. Waaye geneen nguur gudul nguur Yàlla rek ay formalité la, waaye du nguur gu mat sëkk. Te it dafa am fu mu yem, ndax day toxu. Nguur gudul nguur Yàlla day toxu. Benn buur bi folliku ci bi muy dund mbaa mu dee, nguur ga toxoo ci ay loxoom. Kon nit buñ ko wooyee buur, tur aw tur la rek, ab takk ndeer rek lay nuru, waaye dëgg dëgg buur Yàlla la. Ku ne ci nit ñi nag mën naa moom alalam, waaye sa alal ji nga moom sax boo seetee ba seet ba seet taxawaayu ndénkaan la taxawee, lu la Yàlla dénk, waaye dëgg-dëgg moomoo ko, ndax dafa jaar ci loxo di jàll. Ndax day am jamono yoo ko moom rek, yeneen jamono keneen moom ko, kon dafa mel ni ndénkaan lay teg. Te buur dëgg yi day mën a def ci ak nguuram nu mu ko neexee, mën caa dindi nu mu ko neexee, waaye saa boo xamee ni am na looy bëgg te du mën a nekk, mbaa am looy bañ ba noppi muy am, lu mel ni nguur yi xew léegi, mën nañ ni président bi gën a mag ci président yi jamono bi ñu toll, muy président Amérique, dafa am yeneen lobby yoo xam ni daanaka ñooy doxal nguur ga, ñoo koy doxalal, waaye saa bu jëlee décision dara ci dara te ñooñee ànduñ ci sax, la mu bëggoon du jàll. Kon daanaka nguur bu manqué lay doon, te moom mi ci gën a mag laa wax, waaye président yi des yëpp it daanaka ci doxin wala ñuy dox mooy lu bari luñ bëgg du mën a nekk. Surtout réew yi démocrate yi ñuy wax ni nga xam ni jëmmi démocratie ci boppam rek moo xaajale pouvoir yi ñetti xaaj, def pouvoir boo xam ni nit ñi ñooy tànn loi, ñuy waxtaane loi bi, beneen pouvoir boo xamante ni mooy pouvoir bi koy exécuter, moo koy doxal, te mooy nguur gi ci boppam, ak beneen pouvoir boo xam ne mooy pouvoir bi àtte. Ñetti pouvoir yooyu moo am ci programme démocratie. Kon nguur dëgg, buur dëgg rek kon Yàlla képp la mën a doon, waaye nit sax aw melo rek la, waaye matut ak nguuram matut. Naka noonu nguuru àdduna lu mu yaatu yaatu ak lu mu rëy rëy ak lu mu daldal ak lu mu mat mat, lu mu yanu yanu maanaa rek, fii ci àdduna lay am, waaye agul ëllëg. Suñ borom ëllëg moom képp moo fa am nguur, te mooy al mulku yawma idinil xaqu lirrahman. Delluwaat wax ci beneen aaya ni wal amru yawma idin lillaahi, mbiram ma bis boobee Yàlla képp ko moom. Wax ci njëlbeenu suratul Fatiha ni maliki yawmi diin, te it mooy maliki naas di ilaahi naas. Kon buur dëgg it day doyloo jëmmi boppam, doyloo ay meloom, bañ a ajoo kenn. Kon kooku Yàlla képp a ko mën a doon, ndax nit ku ne rek dangay aajowoo sa moroom. Kenn nit ku mën a jàll amut, ndax nit dafa tàmbulee ci ak néew doole, te bu ne jàng fii ci àdduna di diir bu gàtt yi ak néew doole lay mujje. Kon ittewoo gi mu ittewoo ñeneen tabi'a la ci moom, su borom moo ko mooñaale. Kon buur dëgg Yàlla képp ko doon, ndax moom képp moo ajuwut kenn.
Allahu alladi xalaqakum min dofin summa jaala min baadi dofin quwa summa jaala min baadi quwatin dofan wa shayba. Kon nit ci ak néew doole lay tàmbalee, doole luy gaar la diir bu gàtt, gannaaw bi néew doole gi dikkaat. Mu mel ni sax na ci alxuraan baatu mulk ak malakut. Suñu borom wax ci alxuraan: tabaraka alladi biyadihi l mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Beneen aaya mu wax ci ne: fa subhaana alladi biyadihi malakuutu kulli shay. Lan mooy xàjjale, lan mooy teqal diggante mulku ak malakut? Ñenn ci borom xam-xam dañuy wax ni al mulku mooy milkul ajsaam, mooy moom yaram yi, wal malakut mooy milkul nufuus, te mooy moom bakkan yi, moom la ci biir. Kon mulku bu ñu ko waxee mooy moom li ci kaw, malakut mooy moom la ca biir. Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu wax na ni nguurug suñu boroom, nguurug asamaan, juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf de, lu toll ni fepp atom zarra kenn amu ko ci. Daal ni Yàlla rek ko moom. Moo tax mu ne: walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Loolu Sëriñ Tuubaa nu la ko waxee, dafa ne nguurug juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi de kenn amu ci lu toll ni fepp aw fepp, lépp Yàllaa ko moom. Moo tax suñu boroom wax ci alxuraan walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Naka noonu mu wax ni Yàlla mooy boroom nguur gi, nanguwul ak bokkaale. Doyloo gim doyloo boppam ba soxlaalu kenn dara mooy tegtale ak uluhiyatoom moom Yàlla. Waaye ittewoo gi ko ñëpp ittewoo it mooy tegtale ak rububiyatoom moom Yàlla. Mu ni moo tax suñu boroom wax ci alxuraan: xul a'uuzu bi rabbi naasi, ndax ñëpp dañ koo ittewoo. Mu ni maliki naasi, ndax soxlaalu kenn dara. Mu ni ilaahi naasi, ngir moom lépp. Noonu la Sëriñ Tuubaa tafsiré al mulk. Diggante mulk ak malako, Sëriñ Tuubaa dana wax lépp lu looy xool ci suuf ba ci asamaan nga di ko gis, loolu ci mulk la bokk. Tàmbale ci asamaaw ilal arshi, ci malakut la bokk. Kon delluwaat na ci tafsir bi borom xam-xam yoo waxoon rek ni mulk mooy milkul ajsaam, malakut mooy milkul nufuus. Mooy kon li ngay gis mooy mulku, la nga gisut mooy malakut. Sëriñ bi wax ni: yaa malikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuti dahr Yàlla. Yow mi moom góor gi, yaatalal nga ma ci mulku ak malakut lépp, mooy zahir ak baatin, lu ci ne suñu borom may na ko ci may yu yaatu. Del wax ni: allahu yaa waasiu yaa zal mulki wahabta lii muxjila ahlil mulki. Yow mi yaatu, yow Yàlla, yow mi borom nguur gi, may nga ma lu gàcceel ñuñ nguur. Shattaana ma bayna alladi xat xaasu wa bayna ma xustu ma axaasu la ci teg. Daal li dox sama diggante ñoom de sore na loolu sax. Buñ jàngee nag al malik ak malik ba mu leer ci nun, lan la ci jaam bi war a mën a cëroo, nit ki lan mooy ab cëram ci baatub al malik, ci tur Yàlla woo di al malik? Muy jaam bi saa bu wóoloo ni Yàlla mooy malikul mulki ci fil xaqiqa, ci dëgg-dëgg moomam nguur gi, kenn amu ci dara. Xam-xam boobu dina ko puus ci aajoom yépp mu jëme ko ci Yàlla, di ko sàkku ci Yàlla. Xam-xam boobu dina ko puus ci mu fab toppam gépp jox ko Yàlla, di moytu it juuyoo ak ndigal Yàlla yi. Ndax ci biir xam-xam boobu dina ci yégaale ni buur bu ne dafa am aw dig. Fa inna li kulli malikin ximan wa inna ximallahi maharim. Te bu dee Yàlla aw diggam yu mu aar ne bu ko kenn laal mooy yi mu araam. Loolu ba tey nit ki mu dégg maanaam almalik dana ko dimbale ci mu moytu tere Yàlla yi. Nit ki bu déggee maanaam almalik te doon ak faqiir, yorul dara, lan la ci war a mën a jariñoo? Mooy ak ñàkk du ko puus mukk ci muy toroxlul nit, muy toroxlul mbindeef, di toroxlul ku dul Yàlla mi nga xamante ne moom dëgg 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 keneen ku yor rek da laa dénk, waaye moom rek moom lay toroxlul. Woykat ba wax ni: laa taxdaanna li maxluqin ala tamain fa inna dalika wahnun minka fi ddiin. Bul toroxlu mukk, bul toroxlu mukk mukk mukk, bul toroxlu mbindeef mukk ngir xememteef, ndax loolu wàññiku diine la.
Wastarziqillaha mimma fi xazainihi fa innama al amru bayna al kaafi wan noon. Boo sàkkoo, boo soxlaa wërsëg, na nga ko sàkku ci Yàlla, na nga sàkku wërsëg ci magasin, ci Yàlla mi yor ay magasinam, ndax lam la bëgg a may kat lu yomb la ci moom, ndax ci diggante kaaf ak noonu rek la nekk, muy kon rek fay ko. Mu teg ca ni inna alladi anta tarjuuhu wa ta'muluhu min albariyati miskinun miskin. Li ngay mébét ak a yaakaar ci mbindeef yi sorewut ak miskin bu doon doomu miskin, amut te bàyyi mu yaakaar tënewu ko.
الذين حافظوا على صيام.